Baol Com pour avoir une bonne communication. Baol Com, bienvenue chez vous.
Asalaamaaleykum mbokki Diourbel, ni ma leen ko doon waxee saa su nekk, ñu indi leen lu bees tàq ci diwaanu Diourbel. Tey nag ñu bëgg leen a woon place boo xamante ni bu ngeen ko gisee da ngeen di yéemu. Ñun nag waa Baol Com ñu ngi nuyu sunu ay téléspectateurs, mbokki internet yi, da ngeen ñuy topp ñu daal di leen woon matériel yu am solo yi nga xam te ne moom lañ leen indil tey. Aywa. Comme ni ma leen ko waxee woon, fii nag mooy quincaillerie Sopp Serigne Fallou. Xam nga nag luñ tuddee Serigne Fallou Mbacké bu rafetee noonu rek la war a mën a demee ak gérante bi soxna Yacine Diagne. Ñu fekk ko fi tey, waaye fekk fi koo xamante ne nag tout ce qui est matériel yu fi nekk tey dinañu ko présenté, muy Alsane Fall, notre frère. Ñu ngi lay nuyu, di la bëgg, di la ziar. Mais place bi Diourbel soxla woon nañu ko. Tey bu ñu ñëwee am place bu mel nii, ñëw fekk la fi. Soxla nañu tey ñu expliquer ñu matériel yi fi nekk.
Macha Allah.
Ak ñun liñ fi jot a gis, ñu won ko suñu ay téléspectateurs ñu gis ko, ndax dafay am solo, Alsane.
Macha Allah.
Ayca.
Ñu ngi leen di siyaar bu wér. Di leen di wax ne di leen dalal. Liñ ciy dool rek mooy fii moom mooy bitigu Sopp Sëñ Fallou.
Sopp Sëñ Fallou.
Ñàkkul dara nag.
Ñàkkul dara.
Ba pare prix yu xéewale lañ fiy joxe.
Macha Allah.
Ñàkkul dara.
Looloo ñu ci gën a neex, ndax dëkk bi metti na. Képp ku wàññi prix yi rek yaa ngi jàpp ci li nga xamante ne moo di dëkk bi. Alsane, matériel yi ñu fi gis, boo ñuy wan lan nga ñuy njëkk a wan ak lampe yu taar yu ñu fi gis, accessoires yi ñu fi gis yëpp, tey ñu fas yéene ko woon téléspectateur Baol Com. May nuyu DG Mamadou Sylla di kàggu, di ko nuyu, di ko ziar bu baax. Alsane, lii lan la?
Fii daal lépp loo xam ne ci domaine bâtiment, wàllu électricité, ñu demee ne plomberie, ñu demee ne même menuiserie, lépp am na fi.
Plomberie, Lépp a ngi fi.
Lépp. Lu demee ne ay contact.
Contact.
Ay xeetu contact yoo xam ne ay nouveau modèle la. Yu xeere.
Man lii bi ma ko gisee, taaru gi mu taaru, maa ngi doon laaj naan lii lan la, maa ngi doon laaj lii lan la.
Lii poussoir la. Ñu ngi koy utiliser, mën nañ ko def ci sonnerie wala ci interrupteur.
Ah ok.
Mooy interrupteur, soo ko déggee mooy couloir. Yow ay couloir yoo xam ne da ngay gis muy tàkk. Poussoir yi, à l'aide de poussoir moo.
Ah, lii mooy l'aide poussoir. D'accord. Bi?
Lii ay contact simple la.
Contact.
Bii couleur blanc la. Képp koo xam ne ah sa couleur blanc la, doore, bii mun na gën ci yow.
Macha Allah.
Waaw, bii tamit marron la.
Bii marron.
Dafa am ay xeetu ay couleur yoo xam ne couleur boo ci soxla rek sera disponible.
Am na. Am na.
Waaw.
Mais waxuma la sax matériel bi dëgër gi muy dëgër, mais rafet taaru gi mu taaru, man moo ma njëkk a touché, macha Allah. Alsane, lanaat nga ñuy présenté ci li nga xam te ne mooy matériel yi?
Ay xeetu lampe projecteur yoo xam ne yu xeere.
Waaw, lii daf mel ni projecteur la.
Yoo xam ne am na 50 watts.
Ndeysaan.
Bii 100 watts la.
Bii 100 watts
Am na 150 watts, am na 200. Ba te ay prix yu xéewale nag.
Te surtout ñi nga xam te ne dañuy def programme yi. Bii rek dafay alimenter li nga xamante ni moo di programme.
Programme, ku bëgg programme rek. Wala comme ñu demee ne ay yenn cérémonie.
Cérémonie yi.
Yi ngay ñëw laal ci.
D'accord, macha Allah, am na solo. Bii nga yor lan la?
Ay hublot décoration la.
Hublot décoration.
Yoo xam ne dañ koy def
Sunu téléspectateur, lii kenn mosut a gis lu mel nii. Hublot décoration yi nga xamante ne yëpp ay décoré yoo xamante ne tey Quincaillerie Serigne Fallou Mbacké ñoo ñu ko indil.
Noonu la amee.
Am na solo bi moom it.
Modèle, ay modèle la.
Ah, ay modèle la.
Nekk nag ak choix.
Macha Allah.
Noonu lañ koy kii.
Ay ca.
Yemuñ ci. Am na yeneen xeetu lampe yoo xam ne bu ngi tamit. Trois couleurs lay doon.
Caméraman yegg sil, parce que lii mat naa jël Dafa rafet.
Ay trois couleurs lay doon.
Serigne Fallou Mbacké mi ngi noonu, moom la ñu dippee li nga xamante ni moo di
Yoo xam ne contact bi moo koy changé. Il suffit que contact bi kese mooy changé blanc, doré, couleur boo bëgg. Ci ay salon, mën na dem ci salon, mën na dem ci néeg.
Macha Allah, mi ngi noonu.
Te ay prix yu xéewale nag.
Prix yu xéewale, maanaam lépp lu ngeen bëgg ci accessoire ci seen kër, matériel bâtiment yi lépp, électriciens yi lu ñuy soxla, plomberie yi li ñuy soxla, lépp loo xamante ni dafay jëm ci bâtiment, bu ngeen ñëwee fi fekk ko fi. Yaakaar naa pareeguñu ci présentation yi, Alsane, lii.
Noonu la demee tamit.
Lii ay loquet la.
Ay loquet la, menuisier.
Loquet.
Suñu mbokk menuisier yi, ah, fàttewuñ leen. Ay prix yu modèle boo bëgg rek.
Modèle boo bëgg am na, te dafa taaru, doore baa ngi noonu.
Yu rafet.
Macha Allah.
Suñu mbokki plombier yi tamit. Ñoom tamit kenn bàyyi leen ñu des.
Waaw, lii pour Sas yi la.
Pour sas. Lu mel sas ni mu amee nii, noonu la amee comme genre bi.
Macha Allah, gis ngeen ko, lii dafa rafet, am na solo. Yi tamit ci la bokk.
Noonu la amee tamit comme jamono tàngoor la. Lii ay ventilo la yoo xam ne day ànd ak commande.
Ventilo yaa
Boo xam ne saa waay moo clim ah leen rek mooy seen différence, mooy gaz.
Gaz bi.
Gaz rek mooy différence moo clim.
Tàngaay bu metti bi, daw si leen, daw si leen ñëw quincaillerie Serigne Fallou Mbacké.
Ay prix yu xéewale la, yu xéewale.
Yi ventilo yu rafet, Ah, prix yu xéewale.
Prix yu Xéewale.
Macha Allah.
Ni mu amee nii tamit noonu la amee.
Am na
Ay ventilo yoo xam ne pour ay plafonnier la.
Plafonnier yi.
Waaw, li yu yoo xam ne moom saa waay.
D'accord, yii yu mag la wala yu ndaw la?
Yii yu ndaw la, am na yu ndaw.
Am na yu ndaw, am na yu mag.
Cropton la tudd.
Ah.
Ba pare am décor.
Macha Allah.
Noonu la amee simple tamit.
Am na solo.
Waaw, prix bu xéewle tamit, bu xéewle. Ñëw rek xam.
Aïcha.
Waaw.
Comme yi ñu leen doon présenté léegi.
Beneen a ngi noonu.
Bu ndaw bi moo nekk nii. Lépp fii lay xewee ci quincaillerie Serigne Fallou Mbacké, gérante bi mi ngi fi, soxna Yacine Diagne. Daw si leen ñëw ndax yi ñu fi jot a wan yéene nañ leen ci ngeen am ci, ndax it Jurbel dafa tàng te da ngeen a war a am ventilo yoo xam ne bu ngeen ko taalee xam ne carrément mu ngi leen di servir ngelaw bu neex. Alsaan, ak leneen lan nga ñu Présenté spot yi, waaw.
Noonu la ñu amee tamit ay xeetu spot. Spot.
Spot.
Xeetu spot bu Suñu mbokk yi ñi nga xam ne dañuy def plâtre.
Lampe spot.
Spot. Mooy yu mag, yu mag a mag, yu 13 watts.
Mu ngi noonu.
Yu 9 watts.
Yéen ñiy plafonnier.
Même yu 5 watts am na.
Ah, seen matériel yegg si na, mi ngi nii. Léeg-léeg sax ñi nga xam te ne ñooy menuisier bois yi dañ koy soxla.
Ñëpp.
Électriciens yi dañ koy soxla. Kon daal bépp matériel bu ngeen bëgg, daw si leen ngeen ñëw. Lii tamit rafet na de.
Yooyu tamit ay lampe yoo xam ne ay lampe décor la.
Man lii dama foogoon ne sax caméra de surveillance la ak yooyu.
Non, du caméra, ay lampe yoo xam ne la. Lampe yoo xam ne yu rafet, yu xeere, yoo xam ne yii pour devanture la. Décor moom ngay gis muy takk kaw takk suuf, soo demee gouvernance yi ngay gis noonu en face.
Ah ok.
Comme genre yii la.
Yii la.
Waaw, yu xeere.
D'accord, te li ci gën a neex mooy prix yu xéewale.
Yu xéewale fii moom. Prix yu xéewale, yu xéewale yoo xam ne moom.
Macha Allah.
Yi ay hublot la, hublot yoo xam ne détecteur mouvement. Da ngay romb mu tàkk. Nga benn soo rombee mu fay, nga taxaw mu tàkk.
Nga taxaw mu tàkk.
Waaw, suñu Pour sécurité rek.
Cey waay. Pour sécurité la.
Waaw, ni mu amee nii noonu la amee yu simple. Am yoo xam ne amul détecteur.
Macha Allah.
Yoo xam ne simple la.
En tout cas rafet na.
Soxna Yacine Adama benn.
Lii macha Allah rafet na lool.
Benn ngi nii.
Di lu am solo fii ci.
Noonu la amee. Noonu la amee simple. Simple bi tamit mu ngi nii. Simple la waaye trois couleurs lay tàkk.
Mais vraiment vraiment lampe yi dafa rafet, Alsane.
Moom kay fii moom.
Rafet na, prix yi xéewale na.
Yu xéewale.
Pour yéen ñi nga xamante ne yéen a ko yittewoo, bu leen ko kenn nettali. Daw si leen gaaw ngeen seet si li nga xamante ne moo di quincaillerie Serigne Fallou Mbacké. Ni ma leen koy waxee saa su ne, gérante bi mi ngi fi di leen xaar ci prix yu xéewale, soxna Yacine Diagne.
Noonu la noonu La amee yeneen lampe yoo xam ne yii lampe coin la.
Alsane, lii lan la? Coin.
Comme lii soo amee sa néeg.
Nekk.
Ñaari coin lal yi.
Lal yi.
Mun nañ ko faa décorer décor bu doy waar.
Macha Allah.
Noonu la amee yii tamit.
Muy tàkk lu rafet.
Yu rafet, trois couleurs lay tàkk.
Ndeysaan.
Yu rafet. Temps bi moo ñu ko may, waaye su nekkoon dañ leen koy Dañ leen koy taalal.
Ah, macha Allah.
Noonu la amee tamit ay lampe yoo xam ne yu xeere, nouveau génération.
Vraiment.
Noonu la ko amee tamit. Alma yu guddi yi am na ay 1 mètre 20.
1 mètre 20.
Ni mu amee bu ndaw nii pour simple, noonu la amee bu gudd pour mu gën a leer.
Macha Allah.
Dafa mel ne mu ngi nële, xaaral ma wan la ko. Kaggu jàppal foofu. Noonu la tamit la amee 1 mètre 20. Yoo xam ne 1 mètre 20 la mais 50 watts. Leer nañ lay def. Weextal.
Yii yëpp dañ koy Waaw.
Yii moom ay nouveau modèle la. Mun na dugg ci néeg, mun na dugg ci couloir. Mun na dañ ko def ci biti.
Macha LED la.
Te ay LED la, du consommé. Lampe yi ñëwoon yëpp du consommé. Waaw, ay LED la.
Macha Allah.
Yaxanal.
Rafet na lool. Rafet na lool. Ak banaat, Alsane?
Luñ ci war a dolliwaat, noonu lay amee tamit comme waa si suñu yeneen mbokk yi tamit, yi ay lampe la. Lampe yoo xam ne am na yu 5 watts la. Pour néeg wala ay toilette ak yooyu. Noonu la amee tamit ay 38 watts. Noonu la amee ay 28. Noonu la amee ay jeux de lumière. Jeux de lumière yi tamit ay cordon jeu de lumière, ndax des fois suñu mbokk séeréer yi tamit dañu bàyyi xel.
Waaw, jeu de lumière yi.
Waaw, yoo xam ne saa yi day Xaaral ñu
Programme yi, bâche yi. Yii la ci gars yi di décorer. Takk ko mu rafet lool, di takk couleur yëpp, macha Allah. Jeu de lumière bi moom jar naa taal.
Ñu tàllal leen ko. Yow ma suñu mbokku séeréer yi moom.
Waaw, dañ koy soxla. Lii kay waxuma la séeréer yi.
Ah, xam nga yii dañ koy soxla.
Waaye xaal pulaar yeeg.
Kon jeex na.
Ñëpp a koy soxla.
Kon jeex na.
Rafet na lool, macha Allah. Ayca.
Noonu la ñuy jàllee. Noonu la ñuy jàllee ci yeneen cordon.
Cordon.
Lépp fi am ah. Cordon yu xeere. Yamuñ ci yooyu rek, xool yi.
Waaw, lii de tamit ah.
Te da nga koy changé.
Macha Allah.
Te ay rouleau la, rouleau la 10 mètres la.
Rouleau 10 mètres la.
10 mètres la.
Macha Allah. Loo ci bëgg rek.
Loo ci bëgg rek.
Loo bëgg ñu jaay la.
Longueur boo ci bëgg rek.
Ah, très bien.
Da nga fiy doxantu rek ñu wan la yu xeer yu gën a xeere yi.
Ça c'est très bien, macha Allah. Alsane, gis naa fi itam ay matériel yoo xamante ne comme plomberie yi ni ñu ko waxee. Ñoom dañ koy Ñàkkul dara.
Mooy ñàkkul dara. Ay Ay vis.
Lii ay vis la. Waaw, gis ngeen ay décoration.
mu demee ay décoration yi nga xam ne Ah, yi nga xam ne dañ koo defal suñu mbokku menuisier yi.
Waaw, Yi tamit dafa rafet lool. Menuisier yi dañ koy soxla, décoration pour mur la. Da ngay ñëw rek def sa colle, daal di taf, mu rafet lool. Ku ñëw yaakaar ne noonu lañ ko ci liggéeyee.
Même menuisier yi tamit noonu lañ koy yittewoo.
Fekk gars yi ñoo ko defar, rafet na. Képp ku ñëw ñu defal la prix bu xéewale fii ci quincaillerie Serigne Fallou Mbacké.
Waaw, yii Ay coffret la.
Alsane. Coffret.
Coffret trois rangs, am na un rang, am na deux rangs. Waaw, lépp daal loo xam ne dañ koy jéggaani. Je crois que ne bikit bi Am na ko moom kay.
Am na ko.
amul lu ñuy jéggaani te Ay prix yu xéewale.
Quincaillerie bi am na am na ko.
Yu xéewale yoo xam ne da nga fiy jaar rek xam.
Dëgg la, te yi li ma ci gën a neex, dañ ko daan dem di ko jënd ji fu nekk ci réew mi.
Ay Touba, da ngay dem Touba wala ay Dakar.
ay Dakar.
Léegi nag li ñu leen jéggaani.
Waaw, te léegi indi nañ Diourbel. Ñu ngi nekk fi nga xamante ne moo di en face mairie bi. Ancien garage bi, fi la ñu nekk, place bu mag bi, quincaillerie Serigne Fallou Mbacké.
Macha Allah.
Alsane.
Macha Allah.
Lii lan la? Lii dafa mel ni Vous les électriciens yi.
Lii de pex la, pex. Pex la. Ah, mooy pour plombier yi. Moom daal moom la wax, fépp lay laal. Fépp.
Fépp lay laal.
Lépp lu ñu doon jéggaane rek. Soo ñëwee di ko fekk.
Am nañu ay tournevis.
Lépp, tournevis.
Am nañu
ay pince. Lépp loo lu kii di soxla rek. Électricien di soxla rek.
Ba pare matériel électronique yi am na fi. Ndax maa ngi fi gis ay chargeur.
Nouveau modèle. Ay nouveau modèle.
Ay lépp loo xamante ne nii rek nit daf koy soxla, ay prise yu doy waar, ay multiprise, ay rallonge, lépp rek bu ngeen ñëwee fii am ko ci ay contact yu mucc ay fii ci quincaillerie Serigne Fallou Mbacké am na fi. Waaye sas yaa ngi noonu kàggu.
Waaw.
Di yu am solo, sas yaa ngi nii di yu am solo yëpp rek. Bu ngeen ko soxlaa da ngeen di ñëw quincaillerie bu mag bile di quincaillerie Serigne Fallou Mbacké, gérante bi soxna Yacine Diagne nekk fi. Bu ngeen ñëwee ñu defal leen prix yu xéewale comme ni ñu leen ko waxee woon bi ñu yegg si, waxoon nañ leen surprise la, mi ngi ci biir. Ay ci kon suñu téléspectateur, yaakaar naa li ma leen diggoon ci biti gis ngeen ko ci biir fi nga xamante ne moo di quincaillerie Serigne Fallou Mbacké. Ni ñu leen ko waxee rek, lépp lu ñu leen dig xam leen la li ci biir moo dàq. Fii ñu nekk ci ancien garage jàkkaarloo ak mairie bi. Bu la neexee nga ñëw en face station bi nekk en face mairie bi la. Ñu ngi fi saa su ne boo ñëwee, quincaillerie Serigne Fallou Mbacké la tudd, gérante bi mi ngi fi tout le temps, di soxna Yacine Diagne. Bu ngeen ñëwee mu jaay leen bépp matériel bu ngeen soxla, ay accessoires, matériel électronique, plomberie yi seen matériel mi ngi fi, électricien yi seen matériel mi ngi fi, bépp lampe bu ngeen bëgg, bépp accessoire bu ngeen bëgg rek, daw daw si leen gaaw, wala ngeen gaaw woote ci suñu numéro 77 196 74 62, wala ngeen woote ci 76 687 84 62. Quincaillerie bu mag baa ngi noonu. Seen télévision Baolcom tey ñëwoon seet si leen ngir wane matériel yi nga xamante ni ñu ngi ci biir quincaillerie Serigne Fallou Mbacké. Mbokk yi, daw si leen gaaw, bu leen ko kenn nettali, prix yu xéewale, matériel yu rafet te baax te original itam, bu ngeen ñëwee fii ngeen am ko fi. Kon nag daw si leen gaaw, mi ngi noonu, daw leen abonné ci suñu seen bos, daal di bës cloche de notification bi, di partager sunu ay vidéo ngir mën a bokk ci sunu ay téléspectateurs waaye sunu ay partenaires. Daw si leen gaaw, numéro commercial baa ngi noonu ci suuf, quincaillerie Serigne Fallou Mbacké.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.